Internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte bu yaatu di ànd ak yéen ci seen émission Fàttali. Comme niñ ko miin di defee rek, dañ ciy daal di ànd ak doomu borom bàmmeel bi, ñu gën ko xam ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Waaye nag balaa ñuy jël kàddu gi di ko jox sang bi, faaw rek ñu fàttali leen ni kii di doomu borom bàmmeel bi, fi mu tegoon tànkama jëmale ko ci social ba tey jógu fa. Ànd nañu ak moom ci koor gi, mu yëkkati ay teranga bokk kooku ñamu am ba noppi, daal di ànd ak ñun ci korité bi, def kook ñun ci tabaski bi. Incha Allah mu ngi waaj tam xarit. Waaye tamit ci biir fàttali ni ngeen ko miin daan gisee mu sol ñetti abdu wala yeneen yëre yu ni mel, tey nag dafa génn ci feneen, waaye jubluwu ci lenn lu dul jàngale, wane ne xam-xam bi ci deretam la nekk, ajuwul ci sol ñetti abdu ngir mën a wax ak askan wi. Kon nag sang bi, leçon bi nga ñu jox tey jël nañ ko, baaxewaat nañ ko tamit mbokki internet yi. Lu ñu def lenn lu dul bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay suivre.
Soxna, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Te mu tey bi nag ñu fas yéene waxtaanee jigéenu wérul, ana nan lay def ba mën a jokkook doomu borom bàmmeel bi, ñu gën ko xam ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Sang bi, xanaa rek di la déglu nga indi ci ay kàddu leeral.
Waaw, xam nga soxna yi nga xam ne dañu nekk jigéenu wérul te bëggoon accès ci daara yi, seen yoon la leen di wax tey. Bun na jigéen bi wérul nag, mi ngi nekk ci ki nga xam ne jàpp na weeram ba 9 weer ba muy yeeweeku. Ndax mag bu baax mu di yaay Fatima borom bàmmeel bi da daan faral di wax ne xale bu duggee ci néegu góor te mooy jong, mu jigéen bu wann lor dañ leen di làq, ndax garab bu waree nekk pénc dafay moytu gorkat xaayaan ku dégg séeréer. Kon jigéen bi nga xam ne dafa wann lor, moom dañ ko war a protéger, ki mu ëmb dañ ko war a protéger. Bu fekkee nag moom mi nga xam ne tey dafa nekk ci période boobu, tànkam xaw a diis, yi koy sentir ci ay métit dafay bari lool, moo xam muy bopp, moo xam muy wet, moo xam muy óom. Parfois sax nga gis ci ñoom ñoo xam ne buñ xasee wasin ba noppi yëg seen yaram feebar yu ñu xamul ndax lanate la léegi, mu jàpp tànk yu métti, ou mu jàpp ndigg, ou mu jàpp tànk yu niwi, te duñ xam sax li waral. Fekk ki nekk sa biir xamoo kan la, mais moom it am na ñoo xam ne dañ ko soppal seen bopp te gisaguñ ko. Kooku da nga ko war a protéger. Yow mi ndey tamit nga protéger sa bopp. Mais su fekkee tollu nga période boobu déplacé wu tëla, da ngay bokk ci listu cas urgence yi. Xoolal ku la doy rek nga yónni ko, ci même jour lañ koy régler, ci même jour nga ñibbiwaat. Bu ma fi fekkee, bu fekkee mënuloo déplacé wu, lan la wax de, nga xool koo yónni mu ñëw. Soo mënee déplacé wu, soo ñëwee mooy bi gën. Mais boobaa faaw nga bàyyi xel ne ki nekk jigéen bi wérut, ndabu sangat yi ñu koy jox ak yi ñuy jox ñële bokkuñu. Parce que dafa am ndab yoo xam ne jigéen bi wérul waru ko naanati, waru ko sangoo. Waaye dama jàpp ne rek ki xas a nekk ci début weeram ba ñetteelu weeram, boo xasee poisonné organe yi doy na sëkk. Bu demee ne ba toll ci war a wasin, parfois nga gis sax ñu ne nit day matoom gi dafa yàgg lool, fekk sekke na njawe na ñoo ci laxasu, wala rabu cosaan yi gisul seen bopp ci nag wi, ñu gedd taxaw fi ñu taxaw. Su jigéen tollee foofu, dinaa leen may tey sarax boobu, muy bépp jigéen boo xam ne da nga nekk jigéenu wérut, ngay sentir douleur yu lay sonal lool, moo xam bopp, moo xam ndigg, moo xam leneen, bàyyil ba timis maase, timis maase ci weer bi yaa leen ko wax nag, bu xasee génn weer bi valable tut.
Utal juróom ñaari doomu guro yu rouge. Bu timis maasee, diggante timis ak gexe, guro bu si nekk yéeneel nga ñaan sa borom rek, lépp lu rax sa yaram tawas lu ko ci sa borom bi la bind, bind ma man mi wax ak yow, bind la yow tekki na dañ ba set wecc. Foroote ko sa organe yépp mu wàcc, nga xar ko sànni ci mbalit. Nay sekkeen, nay njaween, ñëppay tàbbi géej, parce que ñoom seen collection da nga koy bloqué, du gisati, duñu amati virus pour mën a gis, parce que seen puissance dafay wàññeekooti. Xam nga parfois nga nekk WhatsApp di woote, parfois jékki-jékki réseau bi saturé, muy recherche. Mais am na ñoo xam ne seen réseau parfois c'est rare lay daw, parce que duñ bokk. Foofu la sarax amee seen différence. Boo demee ba tolluwaat ci waxtu woo xam ne dañ ne da ngaa war a sa juróom-ñeenti weer, ñu ne tey yaa ngi jëm dem hôpital, kol bi nga doon muuroo wala bi nga daan kolowoo, bu ko jox nit, lemal ba mu jekk rek nga takk sànni ko ci mbalit, ñaan sa borom na nga yewee ko ci lu gaaw ci kàttanu sama borom, ko xam dara du la tiim. Guro bi juróom ñaari doom lay nekk. Saa boo gisee lu la jaaxal, na nekk bu rose bi rek, diwal sa yaram ba pare xaral sànni ci mbalit. Boo tollee ci waxtu matu, kol mooy seen sarax bi nga daan muuroo, génn ko sànni ko ci mbalit, bu ko jox nit. Bu naree compliqué ci waxtu woowu nag, utal savon ordinaire bi daal wax, saabu ordinaire bi nga wut ñett, xooj ko ci chaud ba mu def 5 minutes, nga jël mbuus sol sa loxo, seppi saabu bi sànni ci mbalit, sangoo ndox mi oyof toy. Def naa ko xaddee ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Bépp jigéen bu wérut laa wax nag de, nga saaxoo ko, di nga ëmb ci jàmm, wasin ci jàmm ci kàttanu suma borom. Juróom ñaari doomu guro yu rouge lay nekk, waxtu timis nga koy def. Savon bi ba jant langa ba nga def groupe bi ba noppi, xooj ko ci chaud, jël mbuus sol sa loxo, seppee ko, sànni mbuusi ak saabu bi ci mbalit, sangoo ndox mi. Boo tollee ci matu, génneel ko saraxu kol nga dem mucc jàmm ci kàttanu suma borom. Bu raxee lu ëpp doole nag, nga seeti doomi borom bàmmeel bi, ma sàkki pexe rek. Xaayaan ko dégg séeréer.
Wax nga ko sànq ci say biiri wax, ñi nga xamante ne dañoo aj seen ndabu sarax, ana lan moo leen di xaar?
Xam nga sarax yi, sarax mën nga ko def tey mu jariñ la immédiatement, suba nga def ko mu xappaat ko sa kaw. Moo tax il est très dangereux. Xam nga mën ngaa def tey 77 502 15 63, am nga juróom-ñaari lettre, jokkoo nga ak ndawi doomi borom bàmmeel bi. Mais boo defee 502 15 63 plus, lu lay wax? Lu lay wax? Xaraf yi dafa ëpp, xaraf yi dafa ëpp. Boo defee téléphone 502 77 502 15 63 pour am ko WhatsApp, dana la envoyé message code. Code bi fan lay ñëwaat? Parce que ki moom WhatsApp bi moo ko war a utiliser pour WhatsApp jox ko autorisation. Léegi WhatsApp boobu soo ko xasee installé ba noppi, yow yaa ngi ak sa code, yaa ngi ak sa WhatsApp. WhatsApp bi ko la arrangé wul, mënu ci am données quand même. Léegi cause bi ngay laaj mooy pourquoi pas code bi la nit mën a envoyé tey, soo ko dugalaatee ci beneen code doo am résultat, du dem. Lu tax sarax bëgg laa jariñ tey, suba mu sarax jariñaat la? Lii nit ko liggéey, lii Yàllaa ko jox nit pour nit xamal ko nit. Wala xam ne nga mën a def sarax tey mu jariñ la léegi, nga defaat ko même heure mu bloqué waat la, parce que faaw nga xam weer bu nekk lan moo war a xew. Ñi ngi tey ban mois? Août. Foo tourné ci dëkk fekk fa mango ji, ana di tax yaa ngi koy gis? Doo ko gis, parce que faaw waxtoom ñëw. Te mooy bu 1 heure xasee jàll, faaw 2 heures ñëw. Bu 2 heures xasee jàll, faaw 3 heures ñëw. Noonu la amee nawet, wax sat, satumbar, cooroon, sangam ak sangam. Moo tax weer bu nekk ak li war a xew. Li war a xew ci weer mois de août, munoo fexe ba mu xew décembre. Moo tax sarax yi valable mois de août du valable mois de sangam. Mën nga ko def tey mu jëriñ la, suba mu xapaat ko sa kaw. Yow mi ñëw nag consulter, facture.
Bi la bindal matut wala jékkuwuloo ko, ñaar ngay am comme accès. Mooy ma defal la ñaari partie, mooy ki jamono jàpp. Ki ma defal ñaari partie mooy kan? Ki nga xam ne jamono da ko jàpp, man maa jël sama moyen bopp versel ko complété, fixel ko rendez-vous beneen dimanche. Dimanche boobu su waree def retour, deful retour, man sama engagement ak moom jeex na. Damay tëdd guddee, ñu ne ma dossier sàngam anamu, ma ne leen mi ngi nii, ñu ne ma génneel fiche bi. May wër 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 ba agsi, ñu ne ma diw sàngam mii la, ma ne waaw, ñu ne ma yàq na ndab bi heure sàngam ak sàngam sàngam. Si lay nit ki jékki-jékki waate yëgaat ay malaise ci yaramam wala ay douleur. Boobaa nag nga defaat retour, nga ne ñëwoon naa fi dimanche bële sa ginnaaw, ñetti weer dimanche ci kanam, mais lii ma doon yëg sama yaram daal dafa am lu xaw a des. Damay dem ci machine bi tàppe ko, su ma paree def leen jat, ñu ne ma document bi ñoo ko annulé, parce que yow la nga waxoon ak moom def nga ko, mais moom la ma waxoon ak yow defu ko. Kooku man sama yoon nekkatu ci, parce que man li ma la wax dinaa ko def. Mais soo demee laal ndab yi pare ca, fàtte rendez-vous bi, suñ ko bloqué waatee, kooku soo ñëwaatee da ngay defaat beneen ndab, beneen consultation, reprendre aat beneen ndab à zéro. Coono googu jaru ko. Parfois sax nga def consultation ba noppi ñu aj ndab bi, ne ma mënoo ko jox garab, yóbbu ko 3 mois wala 6 mois. Même boo yoree douleur du ma ko man, parce que man it du lépp laay sañ. Am na loo xam ne mën naa jël samay proposition def ko, mais am na loo xam ne parfois ma def ñu ne ma du am, parce que lii leen seq ak yow, lii ngay respecté. Bu dee yow mi jox sarax nga dem def ko, bu weesoo 3 fan jërul nga di ko defate. Wax naa leen sarax bu ma jox nit su weesoo 3 fan bàyyi ko fa, boo ko defetee yàq alal la, mais nekkatut ci man. Est-ce que waxtu yëpp ngay julli? Déedéet. Tabaski ñaata fan la? 3 jours. Sarax ñaata fan la? Li ma jàngal laay wax man nit de, du weesu 3 fan. Mais ñam da nga ko mën a togg teg ko ci palaat bi fii 3 fan ba ñeenteelu fan nga di ko jox gan, munul nekk. Moo tax nit ki faaw mu dellu si waat ci conscience am, xam kii li muy wax ndax xel nangu na ko, xel nangu ko. Léegi ndab bi buñ la joxee sarax 3 fan mu yàqu, defuloo sarax bi, boo ñëwaatee da ngay reprendre beneen ticket consultation. Bu ma la enregistré ndab nga war a ñëw dimanche, sa montant matut, boo weesoo dimanche boobu, boo ñëwaatee ndab boobu valable tut, da ngay defaat beneen ticket consultation. Ma laaj leen ñoom ndax am naa sañ-sañ jox kuuti garab wala déet. Ñoom ñu naan ma non wala oui, mais du dépendre ci man. Xaayan ko dégg séeréer.
Sang bi, ndax mën nga indi ay leeral ci sangat ak sangu?
Xam nga sangat dafa am partie 1, am partie 2. Sangat ak traitement bokkuñu. Ki am jafe-jafe wàllu kattan dafay am sangat soo ko dem ci traitement bi. Ki am jafe-jafe wàllu ndoxu siti, ndoxu siti parce que dafay rax, faaw mu jaar sangat soo ko dem fële. Est-ce que yére bi ngay sol, yow nit laay wax, bu tilimee da nga fiy tëb gome dem, da nga fiy tëb fóot dem gome ji ko? Doo ko def. Yow nit da ngay dem fóot ba noppi weer mu wow nga soog a dem gome ji waat. Lu tax mënoo ko nangu sa yaram? Parce que yaram organe bu ne dafa am cër bu muy laaj, wala dafa am kum synchronisé, mais organe bu ne am na sarax bu muy laaj. Garab bi war a faj nit mënoo ko jëfandikoo te génne la ko saraxam. Bu ma la joxee sangat pour sa yaram lay concerné, mais parfois ma def bilan général, parfois ma facturé ndab boo xam ne du yem ci rek ci kawar bopp bi métti wala bët yi xasan, organe yëpp lay maase la ñu wàcc. Kooku man lay con neex ma def ko, man lay neex nga ñëw ma lay defal consultation ne la benn nga ne ma fukk, ma bind ndabu 1 giga yi jox la ko, parce que du ma la jox di carton jaune léegi, du ma dàqate, dama la jox ndabu 1 giga yi nga dem yem ko mu faj biir bi métti doo nga yem ci. Nga ñëw jaay ma teggin, ma enregistré ndabu 9 giga yi, parce que man la faalun li maa yuri jox couronne bi nag, te ñi ma seq maa leen wax def la ñu def. Moo tax bu ma la joxee ndabu sangat nga am rendez-vous dimanche war a ñëw jël sa gàllaaj, déjà sangat bi yàq na mboolem li nekkoon sa yaram ci yàqu-yàqu, parce que ndabu sangat yi amul ndabu sangat bu fekk liggéey ci yaram te du defa yow 10 minutes nga jëñ. Même bu la takkoon korte 20 ans, 60 ans, su ma la yëlëbee ci 10 minutes doo taxaw ci kàttanu sama borom. Nit mënu ci dara.
Kooku dama ko recherché ba am ci poids bi garantie bu leer. Mais damaa ñëwee taxaw fii rek naan leen lu jàngoro tëx tëx du ma ko faj ci lu mat 10 minute. Dafa am ci lu ma ko teg. Mais ñi ma seq dafa am lu ñu yàq, luñ seq man ak ñoom. Ñoom ñu respecté ma, ma respecté leen. Bala maa laaj malade dinaa leen def kamin balaa kulubali ka jimasa, wax leen ma lu leer ci diw. Ñu ne ma contrat bi nii lay demee, fii la ñu mujj, lii leen lay laaj, man leen lii leen def, jox ma, ma joxaat la yow nit. Bu may enregistré cas bi tamit dinaa la wax lu leer bala maa jox sangat bi. Dinaa la wax ne la dimanche lay sàkk pexe, dimanche lay tawasulu sama kanam borom, dimanche lay sukk sama kanam borom, dimanche lay sukk sama kanam borom, man ak yow ñu ñaan suma borom. Man la ñuy wax ak ma jox la. Jox naa la garab, dem nga laal ndab bi 2 fan, 3 fan, oyof nga toy, te fàtte nga gàllaaj ya. Te même bu doon restant bu des sax 5 francs dërëm dañ koy bloqué, parce que moom laa la jox ci début lettre yi ne la boo defee 502 15 63 da nga jot ay ndaw. Mais boo defee 63 plus, boo ci tegee benn lettre, lu lay wax xaraf yi ëpp nañ. Moo tax montant bi ma lay bindal bu ëppee dërëm ñu ne ma delloo ko ci, bokku ci. Bu manqué dërëm ñu bloqué ko. Kooku ci man la, du ci man. Ki ca géej gi moo yor daane yooyu. Xaayal ko dégg séeréer rek. Noonu la concerné ba tey tamit mboolem ki nekk diaspora, parce que man maay liggéey système boobu, man maa lay conseillé defal la ndab nga war ko jëfandikoo. Ma xam ne jamono jàpp na leen, ma ne la mën naa la kaa defal deux parties ou trois parties. Première partie bi pare naa ak yow consultation, wax naa la fi ngay jaar. Mu def deuxième partie muy li concerné wàllu sangat yi wala liggéey bi, ma ne la mën naa la kaa defal deux parties ou trois parties. Première partie bu ko nit ki xasee versé, même pas 3 jours dinaa ko bàyyil message ne ko say liggéey pare nañ, yónnee ndaw mu jël si ko. Ndaw boobu bu ñëwee dimanche dafay dagg ticket rang ba agsi. Mais waxul la da ngay ñëw rek parce que ki ma yónni diaspora la jógee waruma rang. Non, fii ku la mën a yónni soo ñëwee da ngay rang, parce que ñëpp Aadama ak Xawa seen maam. Bu ñëwee da ngay dagg ticket rang ba agsi, présenté ma photo profil am, maa wax moom xamee naa PV yi, doo am trace, dama lay livrer ci gratuit nga dem seen garab. Moom su ko jotee photo ko envoyé ma, may ma temps nag bu ma agsee tontu la. Mais soo ma bëggee envoyé 10 photo, ñetti vocal, dama naan la sëriñ bi envoyé ma numéro ma transfert la sa xaalis nga seeti keneen, parce que man nit du ma teg pression, da nga may bàyyi sama conscience. Mais su ma meree du ma la wax loo xam, te mer noonu boroom la quand même, kon faaw nga may ma temps. Yow it soo demee laal ndab bi, wax naa la ne la trois parties laa la koy defal. Première partie bi jeex na, mu des deuxième partie bi. Deuxième partie bi pour nga laal ko faaw nga verser restant bi desoon. Boo ko versé ba noppi dinaa la am sarax bu ma la wax mu dugg côté kaamil alquran ak sàngam ak sàngam, ñu def yi ñu ciy dog sarax ko imam Bilal ak jàngalekat alquran. Man toogaat jël kurus tawsul sama kanam borom ne ko diw sàngam mii diw ak diw la, xabdun faqir bi jaam bi moo lay ñaan fajal soxlaam ci kàttanu suma borom. Boobaa nag ndam bi nekkatu ci loxo kenn dugul, ci loxo Yàlla suma borom la nekk, ndax li ma joxe def naa ko. Léegi nag faaw nga tàqale entre ñaan ak jaay. Lan mooy jaay? Damaa dem ci boutique jënd produit, nga jënd, su baaxul dañ laa war a rembourser. Lan mooy ñaan? Wa isa saala xibaadi xani xaribun fa inni ujibu daxwata daaxi isa daani fal yastajibu. Ci kaw ki ko gëm. Moo tax faw ñaan kat bën a gëm ne mbiri nekk ci loxo, ci loxo Yàlla suma borom la nekk. Moo tax ma wax leen keroog ca première partie ba ne leen jinne jaam la, rawaaniya jaam la, nit jaam la, ñoom ñëpp Yàllaay seen patron. Mais muy nit, jinne ou muy rawaan, nit mooy seen patron. Moo tax yow nit bi ñaan waroo basé wu ci ñoom. Mais bu courant coupé foo jëm? Léegi ñoom boo xëyee joxul la résultat wala doon foo jëm? Mais faw nga tàggat sa organe liy nelaw mu yeewu, ba ñoom bu ñu defee absent nga am ku la mën a relever. Xaayaan ko dégg séeréer.
Yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, xam-xam bi macha Allah leer na nañ. Waaye nag noonu la ñuy daal di jaar rek dugg ak yow ci bonus, donte ne ci sa njëlbeeni kàddu jot nga ci joxe, waaye doyaluñu. Sang bi, tey bonus bi lan lay doon?
Waaw, tey suñu bonus ñu ngi koy jox suma mbokku baykat yi, ndax jamono bii dañu ne ci nawet, ñii ñi ngi ji, ñii ñi ngi dundee yaakaar, te ku ne nawet jiit dafay judd, jaan dafay dox.
War-waraan dafay dox, mbëtt gi des yëpp dañuy génn. Moo tax yow mi xëy suba di génn wala jëm tool, ñaari yëpp sa njëglaay, sa njiglaay la. Yow mi yeewu di war a dem tool, wala yow sax mi yeewu jógee sa kër war a dem beneen bërëb di entreprise, jëfandikool ñaan bi mu di xasaa rabbi an yahdiyani sawa asabil. Bu dee góor defal juróom-ñeenti yoon, bu dee jigéen defal ñetti yoon. Xasaa rabbi an yahdiyani sawa asabil, nga tawasulu sa kanam borom. Bu dee yow bi ne ci àll bi, boo xëyee ba war a génn, jëfandikool ñetti lettres yi: xama xamramuuna xamran xama yaxsibuuna inna Allaha kaana xafuran rahima. Luy ŋax du la mat, du xaj, du jiit, du jaan. Luy ŋax bu la tiimee bala fi ci kàttanu suma borom. Xaayaan ko dégg séeréer. Waaw, luñ la wax mën nga bind, mais xam nga faaw nga bàyyi ne bind da nga ci am ndigal, parce que man su ma waree bind xalima bii may sëpp, dinaa ne ko xasa wa jàlla xay nga men till racine waawa ajim lamara, sama borom rek a tedd. Ne ko bismi wala xalam arrahmani rahim, sàngam ak sàngam, soo ko bind mu jàll. Mais mot de passe boobu boo ko yorut mën nga bind mbir mu fiir la. Moo tax parfois nga gis ñiy nekk sax kër sëriñ ci di bind, parfois nga gis ci nit mu feebar doo kenn du xam lu koy dalati, parce que du lépp lan moo leen war nga war a bind. Parce que am na yow su ko nit ki bind, li war a ñëkk risque ci moom mooy sa takk ne di ko tiim, ba ci yow mi wuti garab sax nag. Wala parfois nga gis may ànd ak njaboot ne leen éviter leen seen takk ndeer yi muy tiim garab yi, parce que takk ndeer kenn du ko dagg, parce que ci nit la bokk. Xawaat yi mi ngay bind, takk ndeer daf ko war a éviter. Mais weccet bi la nit ki jox benn 2000 francs ou benn 3000 francs, bindal ma xawaatim bi, fekk moom du ko binduloo boppam, wala jox la tur sàngam wirdel ma ko, nombre sàngam nga defal ma ko ci ndox, moom du ko wird. Parfois mu gis ku Yàlla dénk avenir, bien vrai que avenir wóorul, ne ko tur bii dee ko wirde rek, ngay wirde daaw ba ren jënd mburu 100 francs sax tëla, ngay wirde daaw ba ren dara du mars, fekk moom mi ngi ko identifié ci compte boppam, wifi bi moo ko yor, loo xëcc ci compte am lay dem. Ba kañ ngay topp ay kay 2 ans 3 ans dara du jàll? Est-ce que jar na ko? Moo tax déglul ki nga war a déglu rek.
Ak nit mën na tibb yenn ci wërsëgu jàmbur.
Waaw, mooy li ma la wax sànq, mën na nekk di war laa la wax sànq ci biir connexion yi. Doo gis parfois ngay connecté bu jëjee sa réseau daw, mais am na koo xam ne téléphone bi réseau mi ngi dem, mais est-ce que puissance de téléphone yi ñoo tolloo? Mais am na sarax yoo xam ne spécial pour détruire wërsëgu nit dong la, du jeex. Am na sarax yoo xam ne pour bloquer wërsëgu nit dong la, du jeex. Tey boo amoon noonu bu la sonal dëgg, mën nga wut ak socc yi ñuy soccoo buñ sànni ci mbalit, nga xar socc bi rek def ci sàngam sàngam, sànni ko ci kaw tali, alal bu mu tee mu yàqu. Moo tax loo ne amut, da nga naan xamuma ko, waaye bul ne amut, parce que adduna bi lu ne fi am. Mais yii yëpp ku mu daal nag solution am na ci, ba mu des dammu dammu. Mboolem tawat bu la nit wax ne la dal na nit wala nit jaaxle na ci, na fekk Yàlla mooy faj, waaye lu ma si jaaxal amut. Ndax man su may faj du man maay faj, ki ma bind bind leen laa gëm ne daf ma rus, te ci sama xaal lay sukkandiku di faj mbir yi. Comme émission bi da ngeen ko dem tey, émission question ak réponse, xaayaan ko dégg séeréer.
Sang bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak internautes yi.
Xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom, mu di Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique. Yàlla na suñu borom dundal ko junni at ak ñi ko ko yéene, Yàlla na am wér, Yàlla na am kattan, Yàlla na borom bi sàmm ko, te ku mu am Yàlla na mucc, ku mu am Yàlla na raw. Wa ma salik ala laahi bi hasisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokki internet yi, tey fii lañ koy yemale. Li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye xaj na ci yeneen ni cin. Ba tax duñu def lenn lu dul di leen jox rendez-vous mercredi prochain ak seen beneen numéro fàttali. Ñu ànd ceeg doomu borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.
Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon.
Bu la ko wax ak kenn, wax ko man ba noppi. Ma di leen ko ñaan yéen njaboot gi. Waaw, ñu bàyyil ma ko xel rek, yéene yu rafet rek la am. Waaw.
Moo dib sëtam tey ndono eskey borom kawe ya.